Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo def?
Santati.
Noo tudd?
Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Marché Zinc nga nekk?
Marché Zinc laa nekk de.
Mohamed, looy jaay?
Man maa ngi si yére xale yi, assemblée ak affaire yooyu. Mais suba léegi maa ngi taxaw di xaar, gisuma benn client.
10 jours moo des si tabaski bi de.
Mais ko sax matatul, mais matatul di su sax, dëkk bi amul xaalis.
gisoo
Dëkk bi moo jomaay quoi, dëkk bi moo jomaay. Waaw, dëkk bi jomaay na trop.
Tey daa ji jaay dara.
Benn client daal laa fi jaayagum quoi, te 2500 laa ko jaayee sax. Moom laa soqee koogum de 2500. Borom daal yi moom ba léegi laalagul dara. Xoolal, jël ko, borom daal yi kii soqee koogul sax moom.
Seen marchandise yi seer na.
Borom daal, ah, marchandise mi seer na, seer na, xaalis amul.
Ah, mais sax du ngeen ko wàññi?
Ah, mais xaw ma nu mu demee noonu, maanaam transport yi xam naa moo seer, moo tax gars yi seeral marchandise bi. Ah, seer na de, seer na, métti na daal, dëkk bi amul xaalis quoi. Wóor na Yàlla, seer na, métti na. Bi ñu jàppaloon daal wàññil ñi transport yi, bagage yi mën a yomb quoi. Bi ñu jàppaloon wàññi transport yi, bagage yi mën a yomb. Bateau yi ni muy ñëwee daa seer, kii ni ñu koy wàccee da conteneur yi ni ñu koy wàccee seer na, yaa ma gën a xam, moo tax bagage yi seer quoi. Léegi pour nga jaar rek problème lay nekk quoi.
Mais tabaski bu desaan 10 jours, li ngeen daan jaay?
Dañ daan jaay nice, heure bi da nga daan dem dolli bagage. Bu desaan une semaine da ngay, non, non, li ma jëloon depuis 20 jours ba léegi dooleegu ma, jëndaatuguma sax bagage. Ndax jaay Waaw, bagage baa ngi ni tege, jaayu ma ko sax.
Doy na waar.
Voilà, bagage baa ngi ni tege, jaayu ma ko sax. Dëkk bi dëgër na trop, instant semaine moo si des presque. Wala motagul semaine.
Jënd nga xar?
Non, xar moom amagul, ndax si lii laa ko yaakaar quoi. Te lii demagul quoi. Xanaa bu desee 2 jours, fekkee am na changement, ma jënd xar. Waaw, ndax bagage bi tey, bagage bi ngay gis ni yëpp bagage su jàmbur la. Bin lépp ñëw teg fii la rek pour di si daw si. Voilà, da ngay dem.
Ko rangu quoi.
Voilà.
Ah, rangu dafa.
Voilà, nga teg fii quoi, yaa ma gën a xam, ah. Mais ba léegi daal sama xel dalagul si bagage bi, ndax bagage bi yëngoogul dara.
Mais lan ngay wax client yi?
Ah, client yi maa ngi naxanteeg ñoom rek, naxanteeg ñoom rek, naxanteeg ñoom rek, wóor na Yàlla. Gars yi yëpp ñu ngi naxanteeg client yi, mais daal affaire bi doy na waat trop, doy na waat trop. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, yoon du benn. Xaj na si kanam dina neex quoi.
Incha Allah dina
Ñu ngi séntu neexaay daal si kanam. Amul benn problème.
Ok, merci.
Ok, jërëjëf waaw.
Waaw, xale yi da laay jëndal, waaye mi fi moom saf na trop moom.
10 jours des si tabaski bi.
Waaw, 10 jours a des si tabaski bi, te gis nga xaalis amut. Foo taxaw xale yaa ngi bëgg daal, bëgg yére, saak noonu, mais foo laal daal affaire yi seer na trop, macha Allah. Njaboot yi sonn nañ de, parce que dara yombul. Dëkk bi metti na trop, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Moo cher wala xaalis moo
Xaalis amut. Xam nga xaalis bu amut, li ngay jënd doo ko am, parce que affaire yi bu seeree te yoroo xaalisam day metti de, day metti trop ci jaboot yi. Ma wax dëgg Yàlla metti na trop, dëgg Yàlla dëkk bi moo amul xaalis, moo amul xaalis. Te xam nga ne xaalis bu amul moom njënd bi du neex, loolu la affaire bi ma.
Mais lan ngay wax ci loolu?
Ah, xanaa ñuy ñaan rek, xanaa Yàlla indi xiiwalam, ndax xiiwal bu nu ko Yàlla indilee rek daanaka li ñuy bëgg dañ koy am. Loolu rek la ñuy ñaan, wax dëgg Yàlla, Yàlla yombalal nu lépp daal. Ndax borom kër yi wax dëgg macha Allah, yombute gi mooy suñu njiglaay daal, moo nu jig. Waa sonn nañ trop, macha Allah, sonn nañ lool.
Sëñ bi jënd na mbee ba?
Waa sëñ bi moom alhamdulilah moom, Yàlla xale yi daal moo des moom, yàlla na Yàlla yombal ko.
Xale yi ñoo moom feet.
Xale yi ñoo moom feet bi, mag ñi mën nañoo muñ, mais xale yi xam nga mënuñoo muñ, seen morom yi ñooy tax. Noonu rek la demee. Waaye li Yàlla yombalee xar bi daal, yal na ko yombale rek yére yeeg saag yi ba xale yi mën a kontaan, macha Allah.
Jënd nga yére?
Man moom wax dëgg mën na maa muñ sax, naa waajal xale yi rek, ndax wax dëgg Yàlla macha Allah daal, yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bëri, barke yonent bi.
Yàlla na leen ko Yàlla yomb.
Amin, amin.
Xale yëpp.
Amin, amin.
Parce que si jàmm.
Amin, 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 macha Allah, waaw. Waa kay.
Madame.
Noo tudd?
Boubacar Niang.
Boubacar Niang. Ay dàll ngay jaay marché Zinc?
Dàll laay jaay, oui.
Macha Allah.
Oui.
Ba tabaski bi des 10 jours, nan nga gisee njaay?
Xanaa sant Yàlla rek. Lu mën a am ñu ngi sant Yàlla. Parce que xaw na dëgër, mais nag sant Yàlla, am na ñu ko bokkoon ak daaw, ren nekkuñ fi, jiitu nañ ñu. Kon bu ñu xoolee si ñooñu, nu ma mën a mel dañuy sant. Foofu rek la ñu mën a ba wéer suñu sant quoi. Donte ne xaw na dëgër nag, ñu ngi xëy.
Dëgër wala dafa dëgër?
Non, dafa xaw a dëgër tuuti rek. Dafa xaw a dëgër tuuti rek.
Xëy ba tey jaay?
Waaw, ñu ngi sooxeeku, mais sooxeeku yi xaw a sori, ah. Da ngay jaay client, même pas mën nga toogaat 10 minutes soog a jaayaat, c'est-à-dire jaay mi daal doxul 100% daal, ni mu daan gën a marché, marché wu ko. Day marché un peu un peu rek. Bëgg nañ mu gën a dox nag, mais loolu.
Yow lu waral?
Ah, je sais pas. Yàlla laa ko yaakaar. Du ma ko jox kenn parce que bu fekkee marchandise, jënd nga sa marchandise, exposé nga ko, client nag moom du da ngay forcément ne kii moo la war a andil client bi ngay jaay.
Parce que jaay moom, boo exposé say bagage, ki nga mën a xaar mooy Yàlla. Ñi indi client yi nag Yàlla la, du ñun, duñu wax ne kii wala kaa moo war a andi client bi. Client bi ñëw nag, Yàlla moo koy ommat ba mu ñëw ci sa place, mu jënd li nga soxla. Maaleykum salaam.
Mais metti na.
Ah mais si si, metti na.
Ngeen jënd seen bagage teg ko tamit, client yi di ñëw ndànk ndànk.
Ah.
Heure bi daaw daal fekkoon na ngeen jaay.
Ah bien sûr, bien sûr, mais loolu lépp ci ndogalu Yàlla la, ndogalu Yàlla la, ci lañ koy delloo quoi. Du ñu jël benn nit ñu ne moo ñu teree jaay wala moo tax dëkk bi doxul wala. Dëgg la nag, am na nit ñu war a def effort pour dëkk bi changé quoi, ni muy doxee nii. Loolu am na ñoo xam ne loolu seen rôle la.
Ñooñu ñan la?
Ñooñu ñooy gouvernement bi. Gouvernement bi ñoom war nañ gën a taxaw ba population bi am beneen situation bu bokkul ak situation bi ñu nekk nii, parce que population bi pauvre bi bari na daal. Parce que boo exposé bagage, bu fekkoon ne monnaie mu ngi am ci jeunesse, ci population bi rek, jaay dina yomb. Mais le fait que population bi amuñu xaalis, circulé wut 100 %, pour ñu jënd tamit du yomb. Mais nag pour le moment nii am na ñoo xam dinañ débrouiller ba jënd ak lu métti métti, dinañ jéem a def, parce que père de famille dafa métti. Xale moom, mag ñi mën nañoo xaar, mais xale mënul xaar. Looloo tax lii ñu nekk nii ñu ngi ciy xaar Yàlla, incha Allah.
Li des nii Yàlla na jar ak jàmm.
Am incha Allah, am incha Allah, am incha Allah.
Mais jënd nga mbee ba pare?
Non, mbee nag ñun dañ koy jënd avant, dañuy yar daal, ay éleveur lañ, dañ koy jiital.
Ok.
Allez, merci, au revoir.
Marché bi waaw, man damay liggéey. Maa ngi nekk administration laa nekk, maa ngi nekk police Sicap Mbao. Léegi nag fii sam benn tante moom moo fi nekk di jaay par événement. Léegi nag bu événement bi desee comme ay quelques jours nii, su ma wàccee damay ñëw ma di ko jàppale. Marché waaw, ma di ko jàppale.
Marché bi 10 jours moo des ci tabaski bi.
Tabaski gi moom affaire yi daal moo ngi nii daal, parce que nit ñi xaalis amul te borom kër yi tey fi mu nekk nii affaire yi métti na, mais daal sant Yàlla, parce que suñu borom moom lépp lu baax rek Yàlla dina ko def. Waaw, kenn ku nekk rek xamal ne suñu borom moom moom li mu moom, te képp koo xam ne xaj nga ci rek, li nga war a am rek di nga ko am. Bu ci nit def lu mu mënul, bu ci nit wax lu mu mënul, parce que tabaski bu 10 heures xasee ba jot rek jeex na. Waaw, bu nit bu waaw bu ñu xasee ba rey xar ba lakk rek jeex na. Ku ci leboon borom yaa ngi xalaat bor ba. Léegi nag bu ci kenn def loo xam ne mënoo ko, lu ci waay def nag na nga def loo xam ne mën nga ko. Jarul leb, jarul def dara, parce que tabaski bisu it la boo xamante lu ci waay ñaan suñu borom rek man mu nangu. Moo gën tamit nit ki nga jël alalu jàmbur doo xam looy tabaski. Bul yaakaar ne am nga tabaski mais amoo tabaski. Kon lépp lu doomu aadama def rek na nga ko def ci fair play. Bul leb, loo defal daal li nga mën. Waaw.
Bi nga xëyee ba tey jaay?
Waaw, bi ma xëyee ba tey waaw, soqeeku naa nag, mais bëgg naa après tamit nga ñëw soqiwaat ma. Waaw.
Loolu du dara. Mais lan ngay wax client yi?
Waaw, client yi nañu ñëw, parce que affaire yi moom yaa ma gën a xam. Client yi daal nañu ñëw, dàll yaa ngi nii yomb na. Dàll 5000, dàll 8000, dàll 3000, dàll 4, lu waaye am rek daal boo ñëwee incha Allah rabi dinañ ci def xéewal.
Ok, merci beaucoup.
Ok, de rien.
Madame Mbodj.
Madame Mbodj, ñaari xaritu jëkkëram.
Maquillage ngay jaay?
Waaw, ay maquillage laay jaay marché Zinc, yàgg naa.
Maquillage yu wóor.
Waaw, maay jaay maquillage yu baax yi. Ça va? Ci loo leen ne? Ça va bien.
Nan nga gisee tabaski bi, 10 jours moo ci des, naka marché bi?
Waaw, marché bi nag daan na neex, ndax ñun ñi nga xam ne presque marché Zinc dañ fay nekk ay ati at, marché Zinc daan na gën a neex. Waaye année bii moom presque mën na 2 ans léegi marché yi neexatul, ndax ku ne xam ne ne jamono neexatul. Man maquillage yi dañu ma daan wër ba doo ma gis, doom ba boo gisee sama jëmm da ngaa sëgg, boo sëggul doo ma gis man suus. Waaye sant Yàlla rek, ndax xam nga boo juddoo ci liggéey, ñu tàggat la ci liggéey, liggéey rek ngay xam. Loolu la rek, waaye marché bi daan na gën a neex. Marché Zinc fu mu ne nii xolal doo gis sax nit kuy dox. Waaw, heure bi daan na fekk nit ñi macha Allah ñoo ngi dox. Fu mu ne nii marché balaa moo neex jëm 6 heures côté yooyu lay commencé xumb guddi gi daal. Waaye sunu marché bi moom boo bëggee dégg-dëgg ni mu daan neexee neexeetul noonu. Adduna nag Non, jamono moo changé, xaalis amatul.
loolu.
Jamono moo changé. Man nit de may tiim jënd maquillage ay valeur 60 000 francs. Léegi pour nga gis sax nit jënd benn pak sax problème la, ndax jamono neexul, xaalis amul. Waaye maquillage bu baax marché Zinc ba mu daj, diggante télé bu mag ba Texaco, fii yëpp man maa ko fi jaay, man suus ñëpp moom la ñu xamee ci maquillage yu baax. Waaw,
loolu jaayagul.
Non, man moom bu ma yeewoo damay jaay, ndax taalibe Serigne Saliou laa. Jaay bi moom par force la, waa saalixaat laa, damay jaay, ndax li may jaay qualité la. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy interroger, di ñu teg caméra yi, di ñu laaj marché boo leen mën a wër ci àdduna, marché moom jamono jiñ toll embouteillage amatu fi, nit ñi jëndatuñu. Fu mu ne nii nit ñi ay wékk sax la ñuy jëndal seen doom yi. Booy xool presque nit ñi jëndatuñu tissu pour ñawal sa doom wala dara, nit ñëpp ay wékk la ñuy jënd, ndax xaalis bi ni mu doon ni mu nit ñi ni ñu doon amee amatuñu noonu. Jamono daal mooy dox dox boo xam ne doo comprendre. Waaye ku ne net nañu ñaan Yàlla, Yàlla dañu may sutura, Ñu am loo xam ne moom la ñuy téye suñu njaboot, ndax Yàlla moom bu ñu xasee ba sàkk dañuy may loo xam ne moom la ñuy téye suñu njaboot.
Bagage yi cher?
Man na moom bagage yi moom cherul. Gis nga carax 2000 lay jar, poudre ay 1000 francs, roja ay 1000 francs, palette loo bëgg am na fi. Carax lu mu rafet rafet 2000 laa koy jaayee. Waa dàll yu rafet yoo xam ne qualité lay doon, ay dàll marque marque moom la ñuy jaay nii ak maquillage yi. Merci beaucoup.
Yàlla na lépp jar.
Amin, amin, amin. Merci beaucoup. Allez, ciao ciao.